Ñoruñu.
Di dikkaat léegi si point boobu nga dugg, nekk point bu am solo.
Am na ñu génn wala am na ñu daw?
Daw loolu moo ñuy may possibilité nu mën a dugg ci wàllum politique bi. Mais avant nuy ñëw ci coalition yi nga xam ni moom moo bees, daanaka démb am na coalition bu judd, Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba. Mais dama fa dégg benn déclaration boo xam ni Cheikh Omar Anne moo ko def.
Waaw.
Mu nuy xamal ni amul benn liste bu gouvernement bi teg pour interdire leen nu génn réew mi. Ba pare ci ay kàddu mu nuy xamal ni kenn mënu ko aaye mu génn li nga xam ne nag moo di réew mi. Nan nga mën jàngatee kàddu yu Cheikh Omar Anne daal yëkkati ci boobule ndaje?
Ko waxoon lool, Cheikh Omar Anne?
Cheikh Omar Anne.
Maire Ndioum. Ki jiite woon COUD. Ki nekkoon enseignement supérieur. Dina màttem du màtt ne dugal loxo.
Ah, moom daal nee na amul benn liste bu nu wax.
daal Ji nga Cheikh Omar Anne, bu nekkee ne li muy wax dëgg la te gëm na boppam, wala bu nekkee ne dafa am sëriñ bu ko jox meles, na dem ñu xool. Ay bee dee ngi noonu, moo ngi noonu. Mais tey, est-ce que Cheikh Omar Anne, dans un état de droit, sincèrement, réew moo xam ne dañuy woote jub ak jubbal jubanti, kooku mérité na yëkkati ay kàddoom di wax? Cheikh Omar Anne bokkoon na ci ministre yi gën a nul, man ak moom a yem, totoo tappaate bu baax mënuñu ko wax. Cheikh Omar Anne, bu ñuy xool ndax l'homme qu'il faut la à la place qu'il faut, non non. Mais Cheikh Omar Anne tey moo naan amul kenn ku ko mën a teg pression, bu bëggee génn réew mi day génn. Cheikh Omar Anne la fi rapport jàpp. Nafi Ngom Keïta, liggéey bu am solo bi nga xam ne yëpp def na ko ca fa OFNAC, mais bu Cheikh Omar Anne da cee bokk. Mais bi mu ko jébbalee Macky Sall ba pare, Macky Sall da see teg kuddam. Nafi Ngom Keïta ne ko dama koy publier, mu bañ, mu génnee ko. Cheikh Omar war na wax wala waru wax? Réew mi nag dañoo gaaw a fàtte. Si atum 2014 2015, ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Anne, rapport da koo jàpp bu OFNAC. Rapport googee da see bokkoon lu toll si 27 pages. Cheikh Omar Anne, na ma askan gi dégg lu baax, comme fàtte moom Sénégal moom 6 mois dañu fàtte. Atum 2014 2015, rapport bi OFNAC génne woon. Premier, dañ ko doon toppee marché irrégulier de rénovation au COUD, maanaam conflit d'intérêt, surfacturation, marché fictif octroyé ki nga xam ne moo di Bara Fall. Maanaam Cheikh Omar Anne, ca rapport yi nga xam ne OFNAC da koo jàpp, dañ koo jàppe li nga xam ne luy jar 200 mu ne 1000 lay jar. Bu leen fàtte, c'est la première fois ci Sénégal ñu jëlee woon fi ñebbe kilo 400 yóbbu ko ba 4000.
Mooy surfacturation.
Comme waa APR ñoom problème zéro la ñu am. Ñu ne la conflit d'intérêt, beneen bi mooy marché yoo xam ne marché fictif la. Mu joxoon ko ki nga xam ne moo di Bara Fall. Koppar googee tolloon ci 23 millions. Benn bi ko rapport googee jàppoon. Cheikh Omar Anne ba tey, comme nee na moom war na dem warul dem, dañ koy fàttalik Macky nekkatu fi. Faux et usage de faux relatif au maanaam justificatif de dépenses lors de la visite de Macky Sall 31 décembre 2015 bi Macky Sall di ñëw université Cheikh Anta Diop COUD, maanaam dafa def faux et usage de faux. Cheikh Omar Anne, jàppal ne koppar goo xam ne kenn mënul xam fan la ko jaarale, jël na lu toll ci 89 millions. Cheikh Omar mi ne day génn ba tey. Te rapport bay wax ba tey de. Trois, mu def li nga xam ne moo di emploi fictif et recrutement à titre posthume, 85 emplois fictifs yoo xam ne ay meles la ñoo xam ne xamoo leen, mais dañuy fayeeku. Rapport ba mooy wax ba tey, du man. Ba tey contrat manœuvre maanaam frauduleuse, identité et matricule de solde, recrutement à titre posthume, Lat Fatim Ndiaye, matricule solde 924 753, koo xam ne kenn xamul ba tey, da ngay dégg rek mais mënoo ko définir. Ba tey Cheikh Omar Anne, rapport OFNAC moo ko jàpp. Ñu ne détournement d'actifs du COUD au profit de la commune de Ndioum, utilisation des véhicules. Le fait que mu nekk maire Ndioum, en même temps le fait que mu yor li nga xam ne moo di COUD, jàppal ne jël na oto COUD bu université Cheikh Anta Diop di ko liggéey, di si dox ay soxlaam ca Ndioum si boppam. Maanaam université la jaawaleek la nga xam ne mooy maire Ndioum ba. Xaalis wala essence bi nga xam ne moom la waroon utiliser fi nga xam ne mooy si université Cheikh Anta Diop, essence boobu jàppal ne lu toll si 550 litres utiliser na ko si mairie Ndioum. Te essence boobee moo ngi ko jëlee si xaalis bi nga xam ne moo nekkoon COUD. Beneen bi mooy chauffeur ba, garde corps ba, Indi maanaam wàllum déplacement la ci jëm. Xaalis boobu yëpp ci xaalisu kudd la ko doon fay. Ba tey Cheikh Omar Anne mi ne mën na génn tey. Subvention irrégulière accordée aux maanaam agents de COUD, 500 millions entre 2014 ak 2015.
Ci un an.
Boobu neexul.
500 millions.
Dañ ko toppee wàllum escroquerie, fraude régie en 2015, régie Dakar Thiès et Ziguinchor en janvier juin 2015. Maanaam bu ñu xoolee ci facture ya, xaalis wala nga xam ne manqué na, moo toll na lu toll ci 45 656 000. Montant ba démarche lu toll ci 20 millions. Cheikh Omar Anne ba tey ci kudd li mu ne mën na génn, mënul génn. Rapport OFNAC ba la mu waxoon, wàllum versement d'espèces sur le compte des personnels, monsieur Babacar Diouf, agent COUD, matricule de solde numéro 92 200, maanaam 92 29 26. Ecobank bu Yoff jox na benn waay bu tudd ci Babacar Diouf lu toll ci 22 millions yoo xam ne ba tey justifié wu ko. Si laa man ak yow ma jël 22 millions ci xaalis si kudd joxe ko loo xam ne di.
Amul.
Fa mu koy tëjee. Maanaam wàllum népotisme, nga xool waa njub yu la neex nga andi kudd. Wàllum clientélisme, maanaam clientélisme politique, nga xool ñi nga xam ne c'est militant nga ñëw andi leen. En tout cas bu ñu xoolee ba xool, bu ma fi toogoon di wax du fi jóge te liñ fi temps bi ñu fi dese bëriwul. Cheikh Omar Anne mii, rapport OFNAC googee Pape Alé Niang bi mu si génnee bind ca livre, da ko porter plainte, ñu daan Pape Alé Niang diffamation. Nafi Ngom Keïta, liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la defoon, Macky Sall da ko dàq ndax tee fa rapport ba la mu mujjee wax mooy ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Anne moom si boppam dorénavant waratuñ koo tabb fenn foo xam ne état moo koy joxe. Ki fi nekkoon nag chef de gang la, ñu ne kii sàcc la, bul ko dékkati alal muy sàcc. Macky ne ko la ma ko dénk dafa tuuti kudd, léegi ministère de l'enseignement supérieur laa koy jox. Maanaam Macky da doon récompenser ki nga xam ne moo di sàcc. Si la rapport bi li mu wax. Léegi nag moom laa du moom. Dina maatem du maate Cheikh Omar Anne na dem. Mais kii est-ce que war na yëkkati kàddoom li des ci réew mi di politique, rawatina mu naan dafa bëgg a génn réew mi, na dem.
Aussi tamit jigal.
Nen dina
Am na ko takk meles buñ ko fàtte. 12 ans yi Macky Sall yëpp da nga nekk ministre. Te gars yi dañ ko fàtte.
Waaw, bu Louga ba.
Moustapha Diop.
Moom gàllaajama baax.
Moom gàllaajam dafa baax. Gàllaajam dafa baax. Donc Moustapha Diop, pôle financier judiciaire, buñ ko fàtte parce que dafa takk meles. Meles boobu la takk ci 12 ans Macky Sall yi nekk na ministre, kenn mosu koo tudd, mosul def point de presse. Bu demee Assemblée nationale kenn du wax. Te donc mu boobu ba léegi mu nga toog, kenn tudd ko, kenn taasu ko. Kon donc bu gaa yi fàtte ki nga xamante ni mooy Moustapha Diop. Moustapha Diop melesam bi xam naa ne sëriñam bi baax na lool, waaye man de dinaa ko fàttali ñi nga xam ne mooy pôle judiciaire bi. Buñ ko fàtte. Dafa takk, dafa am gàllaaj, mais man dina fu ma toog dinaa ne buñ ko fàtte.
Te yàgg na fi nguuru Macky Sall.
12 ans ministre boo xam ne mosuta wax, mosul bu demee assemblée day fay député yi, kenn du ko wax dara.
Et rapport moom it bu ñu fàtte ne rapport Covid 19 ba.
Waaw.
Waa ji doon ñëw saa su ne di retirer xaalis.
100 millions yeeg 200 millions yi.
En tout cas bon, man li tax may yëkkati kàddu di ko jëmale ci loolu da di dama gëm ne dañoo nekk ci réew moo xam ne dafa war a am changement. Mais doon réew moo xam ne li tax ma leen di fàttali, di leen wax ay rapport, di leen wax li nga xam ne moo fi nekk yëpp di xew. Sénégalais yi dañoo teel a war a mën a fàtte. Te da ci baax. Ndaxte ñii di nga dégg suba ñu ne acharnement dafay am. Di nga dégg ci askan wi ñu ne ñii tey maanaam dañuy foyanteeg ñoom. Au contraire, loolu amul. Bu ñu xoolee ba ci biir li nga xam ne yëpp moo nekk di xew, lenn rek ngay jàpp ne mooy réew la boo xam ne dañ ko joxoon ay nit pour ñu jëriñu, ñu jëriñ askan wi, waaye ñoom la ñu jëriñoo. Léegi tey boo déggee ci bii nga xam ne moom lañ leen wax, ñu ne la kii war na génn, ndax tey li nga xam ne yëpp moom la rapport bi nekk di wax yenu na maanaa ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Anne moom moomee mu génn. Xam naa nag fi ñu koy.